Auzu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Tabarakallahu, mbokk mi, li nga laaj ci wàllu maanaam lii nga xam ne yónnee nga ma ko ci diggante Oustaz Alioune Sall ak Oustaz Iran Ndao. Tabarakallahu, li dox seen diggante ak itam ñoom ñaar ni leen Yàlla boole woon, wala boog ni leen Yàlla boole, ndax dégguma benn yoon ci seen diggante ne am na ñagas-ñagas wala leneen lu ca dox. Wax dëgg Yàlla, lu waral mu tontoo nii ak tabarakallahu ci biir waxu Iran Ndao, danga ci dégg ne maanaam nag kenn du ko cotiser. Tabarakallahu, loolu daal nga bëgg a am daal lu ñu ci loo ciy laaj. Waaw, xam naa sax wax ci gënaluma, ndax xëy na ku gàtt xel dana foog leneen, wante diine lislaam moom, wax dëgg Yàlla, mënoo cee nekk di ci wax ba pare am yoo xamante ni danga koy bàyyi noonu mu jàll. Déedéet, ndax wa ma uridu illa al islah wa ma tawfiqi illa billah. Maa daama kiy wax ci diine defar rek tax koo jóg, la muy ñaan mooy Yàlla dëppale ko ak njub, ba la muy wax du génn njub googu nga xam ne moo taxoon Yàlla yónni yonent yi. Ñaari ustaas yooyu, ku ne xam na ne ay waay lanu ci li nu wat nit ñi, li ñu wan nit ñi ay waay lanu, ba loolu la nit ñi jàpp. Tabarakallahu, ma jàpp nag ne nit bu fekkee sa nit la, Yàlla dogal mu am pakk jiwum, am na neneen noo koy rectifier lu dul di ko def ci ak jàgg akuk dëgër, attaque boo xam ne attaque bu sévère la. Loolu wax dëgg Yàlla, xarit waru ko ameel xaritam. Li xarit war a ameel xaritam mooy respect, xorma ak cofeel. Waaw, arab ba wax na ko: sadiqi man yaruddu charra anni wa yarmi bil adawati man ramaani wa yasfu li ida ma gibtu anhu wa arjuhu li naibati zamani. Kon defe naa ne wax dëgg Yàlla, wax ci nit ki lu baax ba noppi wax safaan itam jaaduwul, ndax Cheikh Omar Fouti waxoon na ko: madxun wa dammun fi makaanin waxidin min waxidin li waxidin ajabaani. Cheikh Omar Fouti nee na tagg nit ki tey, dégg nga, ci barab, te mooy ci réseaux sociaux yi ak ci télé yi, tabaarakallaahu, wa dammun, xas ko itam, tabaarakallaahu, ca barab yooya, min waaxidin, mu jóge ci benn nit ki, li waaxidin, jëm ca nit ka nga xamante ni moom la doon tagg. Cheikh Omar Fouti nee na ajabaani, nee na ñaari kiimtaana ngoog, tagg gi ak xas gi. Kon gor, tabaarakallaahu, du soppiku. Waaw, gor du soppiku. Waaw, ni nga mel ak nit ki ba ñépp xam ko. Waaw, lu jamono soppiku soppiku, na nga fexe ba gore te am kóllëre. Ba tax na kon Oustaz Alioune Sall nit ku baax la, nit ku yaru, nit ku am teggin, nit ku ormal ñépp. Man loolu laa ko xamal, wax dëgg Yàlla, yàgg na ak moom nag. Jaar nañu rajo Dunya, mu nekk faak man. Su paree émission may yéeg, ñu bokk dëkk, tabaarakallaahu, Kastoor ak Jëppal. Da nga gis sax ñu ñëw këram di ma seet, mooy ànd ak ñoom dox ak tànkam ba ci sama kër, ne ma ñii say soppe lanu. Tabaarakallaahu, nit ku baax, nit ku woyof.
Nit ku am jàmm te bëgg ko di ko wootal saa su ne, liggéey ci lislaam bi lu rëy fii ci Sénégal, tabaarakallaahu, nekk itam montagne boo xam ne ku teen teen gis ko, tabaarakallaahu. Te moom Iran Ndao moomu, bi mu ñëwee, kenn xamagu ko ci Ndakaaru, dafa ñëw tafu si ci wetam, mu yaatal ko, ubbil ko, defal ko lépp. Kon yaakaar naa ne moomul woon tontu bu ñagas boobu, moomu ko woon, wax dëgg Yàlla moomu ko. Te itam li mu wax itam neexuta weddi, ndax wax naa ne masala bi masala xilaafiya la. Masala bi dafa am wuute ci diggante borom xam-xam yi. Ñi nga xam ne dañoo jàpp ne maanaam tabaski sunna kifaaya la, ñooñu dañu wax ne bu ko kenn taxawee ci kër, kër goo xam ne ña fa dëkk ay mbokk lanu ba noppi bokk benn kër gi, dépense bi doon benn, bu ko ca kenn taxawee, tabaarakallahu, wàcc na ñépp. Donte sax am na ñu mën a tabaski ci ñoom, bu ko kenn taxawee wàcc na ñépp. Am na ñoo xam ne loolu la ñu jàpp, mooy ñi nga xam ne dañ koo jàppee sunna kifaaya. Ñi nga xam ne nag dañ koo jàppee ne sunna waajiba la, ku demee ni ki Abu Xanifa ak ñu bari ñu mel ni moom, ñoom dañu wax ne sunnatu aynin la, maanaam fi xaqil munfaridi, maanaam sunna la boo xam ne képp ku ko mën rek, nee na war nga ko taxawee, boo ko deful am bakkaar. Kon mu mel ni mënuñu wax ne moom amul dëgg, fenn rek lañ ko condamné. Moom itam dafa saxal bosam, weddi ña ca des, te moo di lii sunna mooy kër gu ne, tabaarakallaahu, tabaski. Ñu xamal ko ne ko sunna bi ajuwul ci kër gi, mais ci nit ki la aju. Foofu la njuumte la ne, ak lim ci tudd ci wàllu aada ak yooyu, wante du njuumte bu soxor boo xam ne wax dëgg Yàlla yàqal na diine lu tax ñu koy attaqué yenn attaques yi, déedéet. Waaw, kon li kulli jawaadin kabwa, maanaam champion bi nekk ci làmb ji di bëri, léeg-léeg mu daanu. Joueur bi ci terrain bi di football, tabaarakallaahu, 90 minutes yëpp mu football lu kontaan loo nit ñi. Bi série de penalty bi ñëwee ñu jox ko, mën naa raté, waaye loolu warul tax ñu xas ko, tabaarakallaahu. Kon nag loolu daal, wax dëgg Yàlla, liñ ciy wax rek mooy Iran Ndao dafa juum ci wàllu googu. Waaw, Alioune Sall xaritam la, waayam la, te kenn du def noonu sa waay, déedéet, jaaduwul, jaaduwul. Dama jàpp rek ne xëy na moom mënul xarit wala boog amul xarit, tabaarakallaahu, xëy na moo tax mu doxalee noonu. Wante day Alioune Sall gis na moom njuumte yu bari ci waxtaanu Iran te tudd ko, rawatina ba mu waxee ne boo demee ca suuratul Luut fekk ko fa. Loolu ñun ñëpp gis nañ ko muy njuumte, ndax Alquran amul suuratul Luut, te Iran moo taxaw ne lii ma leen di wax ci mbiru góor jigéen ñi, su ngeen demee ci suuratul Luut ngeen fekk ko fa. Ci ku yor daara di jàngale, loolu dara gënu ko rëy, dara gënu ko grave, te kenn waxu ko ne ko xamuloo dara, nangam ak nangam, nangam ak nangam. Kon nag wax dëgg Yàlla, masala boobu daal loolu leen ciy wax. Bi ci des itam, dégg nañ ci biir waxam mu ne maanaam nag kenn du ko bokk. Foofu itam moom dafay jaral, moom dafay jar moom itam mu leeral, moom Iran Ndao, parce que li tax mu war a leeral moo di su fekkee dafay wax ci mazhabu Malik, nag kenn du ko bokk ci tabaski, giléem kenn du ko bokk ci tabaski. Amma yeneen madahib yi nag nangu nanu ko, parce que fi ñu wuuteeg Malik mooy Malik moom dafa wax ne xar ak bëy, nag ak gëléem, kenn du ko cotiser ci tabaski. Fi mu wuuteeg aljumhur, aljumhur dañu wax ne Malik nangu nañu ne xar ak bëy kenn du ko cotiser, wante nag nag Ak gëléem, juróom-ñaari nit jëm suuf mën nañu ko cotiser. Loolu itam foo li dal Oustaz Alioune Sall ci masalaam moo dalaat Iran Ndaw ci masala bi, ndax moom dafa wax ne tabaski kenn du ko cotiser ci mazhabu Malik, kenn du ko cotiser, moo xam xar ak bëy la, moo xam gëléem la ak nag, kenn du ko cotiser ci mazhabu Malik. Waaw, loolu lanu d'accord. Amma yeneen madahib yi nag nangu nanu tabarakallahu nga cotiser nag ak tabarakallahu gëléem. Loolu itam nañ ko bàyyi xel. Ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp. Wax dëgg Yàlla, di wax itam ne boroom xam-xam dañ koy ormal, boroom xam-xam dañ koy teral, boroom xam-xam dañu koy màggal, tabarakallahu. Wante di wax ak boroom xam-xam mel ni ki ngay waxal sagaru nit la, loolu rafetul, jaaduwul. Seen mbokk, seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.